Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek général Kandé bi nga xamante ne rek daal dinañ koy affecté foofa ca New Delhi, daal dinañu koy décorer nag Légion d'honneur. Ki ko décoré du kenn rek ko dul Emmanuel Macron. Ginnaaw rek ràññee bi nga xamante ne rek ràññee nañ ko ak reconnaissance bi nga xamante ne rek am nañ ko ci kii di général Kandé, moom mi nga xamante ne rek turam di général Souleymane Kandé, ñu ci bëri rek daal dinañu koy xam, wala ko xamul tamit daal dinañ nga koy dégg rek. Li nga xamante ne moom mooy turam nag daal di war na yeew ginnaaw affectation bi nga xamante ne rek moom lañu ko affecté comme attaché bu défense foofu ca New Delhi, ca diwaan bu Inde. Mu nekk dogal boo xamante ne rek autorité yi ñoom ñoo ko daal di jël, rawatina nag kii di président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbir mu nu mel nag, ñu ci bëri rek fare ci opposition bi nag rafetlu wuñ ko. Niki tey jii nag, kii di général Kandé daal di nañuy waxtaanee nag ay mbiram ginnaaw rek bi ñu ko nommé nag ab nouvelle nomination. Ci mbir mu nu mel nag, ancien chef d'état-major bu armée de terre sénégalais nag daal di nañ koy élever rek ci grade officiel ci ordre national bu Légion d'honneur. Ki ko def nag di Emmanuel Macron, nekk président de la République française. Mu nekk nomination boo xamante ne rek daal dinañ koy annoncé nag ci ab lettre bu daté woon ni ki 7 juin 2024, ginnaaw bu ñu ko envoyé. Ki ko envoyé woon nag nekk général armée Pierre Sile mi nga xamante ne moom moo nekk chef d'état-major bu armée de terre français. Ginnaaw rek bi ñu fësalee nag boobulee xibaar ni ki 24 ci weeru juin ci atum 2024, ci ab lettre boo xamante ne rek kii di général Sile ma ngay daal di rek yëkkati kàddoom nag di sargal ak jaajëfal général Kandé ci engagement ak dévouement bi nga xamante ne rek am na ko ci diiru mandat bi nga xamante ni rek faloon nañ ko mu daal di cay yokk nag que ne leadership bi nga xamante ne am na ko ak action yi nga xamante ne Kandé daal dina koy am ngir rataxal nag relation bi dox ci diggante nag armée de terre sénégalais ak armée de terre français ci commandement bu Kandé. Mu nekkoon nag armée de terre sénégalais daal dina am niveau boo xamante ne rek war na ci xarañteef boo xamante ne rek bu mucc ayib la, ndax effort yi nga xamante ne jot na ko def nag ak activité yi nga xamante ne rek jot na ko def ak élément français yu nekk ci réew bi di Sénégal, nekk na mbir moo xamante ne rek kenn dootul ko natable. Kii di général Sile nag ma ngi daal di yëkkati rek détermination bi nga xamante ne Kandé daal dina koy am, waaye nag reconnaissance bi nga xamante ne rek am na ko ñeel coopération bu efficace bi dox ci diggante soldat sénégalais yi ak soldat français yi, daal dina ciy def contribution bu am solo ñeel nag peuple bi. Moom nag daal dinay annoncé rek nomination général Kandé grade officiel dans l'ordre national de Légion d'honneur. Kii di Sile nag ma ngay daal di xam ne rek ràññeeku bi nga xamante ne rek ràññeeku na ko, daal dina koy may nag mu jouer rôle yu am solo rek moom Kandé ci li nga xamante ne moom mooy excellence ak coopération dox ci diggante nag ñaari armée yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne day wane nag confiance ak rataxal ak diggante bu ratax ak booloo bi dox ci diggante nag Sénégal ak France. Moom nag daal dinay xam ne ci boobu leen lettre nag, ginnaaw bu mu ko yónnee rek ci boobu les visite nga xamante ne rek président Bassirou Diomaye Faye doon na ko def nag ci réew boobu di France ni ko 19 ci weeru juin ci atum 2024 gi nga xamante rek daal dina fay gisante kii di président Emmanuel Macron. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.